Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokk yi fi nekk ñëpp te di leen siyaare bu baax, di nuyu ñi nekk ci groupe bi ñëpp, di sant bu baax kuréel liggéey ku tedd ki ñi nga xam ne ñoo taxawal groupe bu mel nii di def ay jàng ak jàngale ak thème yi nga xam ne tànn nañ ko ci safar gi ngir dundale ko weer wi nga xam ne lépp ak cant la, lépp ak xéwal la. Yàlla na leen Yàlla fay ci yëngu yi nga xam ne ñu ngi koy def di ko liggéeyal sëriñ bi ci yoonam wi, ci weer wi ak ci weer yépp. Yàlla na leen suñu borom dolli ay tawféex, dolli leen ay may ci biir may Sëriñ Tuubaa yi. Jërëjëf suñu mool, kon ñu fas yéene dikk rek ci waxtaan bi. Comme niñ ko daaneele woon démb, jeexale ko waxtaan wi muy Sëriñ Tuubaa yoonu géej gi ak wooteem boobu nga xam ne woote na ko te mooy yoonu murit. Muy woote boo xam ne li ko lal Yàlla kese moo ko lal. Waxoon na leen démb na leen woote bi nag ginnaaw bi mu siiwee daj fépp ci biir réew mi yépp, mu tombeek jamono boo xam ni comme ni ko Sëriñ Basiru nettali, ndax li ñu nettali lépp mi ngi ci téereb Cheikh Mouhamadul Bachir Minanul Baaxil Xadim fii siirati Cheikh al Xadim, rawatina ci bunt boobu nga xam ne da koo tuddee idaahun wa tamhiidun, muy leeral ak laytaay. Mu leeral lu bëree bëri ci wooteb sëriñ bi ak lëkkaloo gim lëkkaloo tubaab bi, dugg gim dugg ci réew mi, not ñu bëree bëri, daan sonal nit ñi ci yuñ leen teg ci yu metti, di leen bund xataal, di leen laaj ay impôt yoo xam ni ku ko joxewul rek dañ lay sonal, fitnaal la. Tooñ googu nag tasaaroo ci réew mi lool lool lool. Tubaab bi daan ko defloo leen ci buur yi ak leen ci dag yeeg ak ñenn ñi nga xam ne ay way toppam lañ, di ko defal la mu bëgg, mu leen di xeexe seeni moroomi sénégalais yi. Loolu daj kàpp ci réew mi, réew mi sonn, violence bu bëri, ñu sonal leen, am tiit mu rëy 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 am ci biir réew mi nag, daj ko kàpp. Loolu nag tombeek Sëriñ Tuubaa wooteem bii jib. Moo tax nag boo xoolee tubaab yi ak ñi nga xam ne ñoom lañ doon def loolu mooy buur yeeg ñu ni mel, ñoom it tiitaange daanaka moo feesoon dell ci seeni xol, ndax jamono bu ne rek jàpp nañ ni nit ñi mën nañoo fipp ngir sonal guñ leen sonal ak liñ leen teg mu nekk lu metti loo xam ne dem nañ ba nit ñi mënatuñ ko muñ, waaye nit ñi amuñu nu ñu def, gisuñu benn làqukaay, gisuñu fenn fu ñu jëm, malgré ne sonal na leen. Loolu nag taxoon na ñu lu jug rek day tiital tubaab bi, day tiital buuri àdduna yi, ndax jàpp na ni loola nit ñi ñooy fipp ak yu ni mel. Loolu moo tax nag buñ la mu taseeg wooteeb Sëriñ Tuubaa bi, moo tax buñ la waxee ne la Sëriñ Tuubaa jamono bi mu ñëw, comme ni ko Cheikh Amadou Bachir waxee, nee na bi mu dikkee rek woote bi di dox nag, maanaam dëkk pa dëkk, wax naa ne la démb Kajoor la ko tàmbalee jëm Bawal, di commencé dox nag, dox bi commencé yaatu. Day mel ni nag dafa mujj woote bi daj Sénégal gi yëpp, ñëpp di ko waxtaane. Sëriñ Basiru nee na daa mujj garam place yeeg fi ñuy ngonaleeg ëttu buur yeeg tubaab beeg ak seeni gàngoor ak ña nga xam ne ñooy nekk ci seeni kër ak ñëpp, day mel ni réew mi yëpp rek dañoo mujj nag di waxtaane mbirum Sëriñ Tuubaa, mu daj fépp nag. Da léegi nag sonal googu nga xam ne ñenn Sénégalais yi sonal tubaab bi, sonal nañ leen ak buur yi, ñoom ñépp nag dañoo daw daanaka wuti Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa nag di benn làqukaay bi, di benn rawukaay bi. Moo tax Sëriñ Tuubaa bu ne Yàlla ma yónni, wala Yàlla mooy ki nga xam ne moo ma fi moo ma jël tegtal ma nit ñi, may ab làqukaay di ab rawukaay. Làqukaay gi rawukaay gi dañ cey dégg lu bëree bëri, dañ cey dégg mbirum saahir, waaye dañ cey dégg mbirum baatin, ndax fam fekkoon réew mi ci tiitaange ak mettit ñu sonal leen, Sëriñ Tuubaa dikk woote boo xam ne nag moom jàmm rek moo ko lal ak wuti Yàlla. Lu nit ñi yor mu bàyyi leen ko, waaye lu mu yor bokk kook ñoom. Jàmm jooju mu woote ak xel mu dal ak xam-xam, mooy nit ñi yeew gi ñu yeewoon seen xel, tënk gi ñu tënkoon seen xel ci ne mënuñoo jàng, mënuñoo liggéey ngeen am autonomie seen bopp. Sëriñ Tuubaa woote boo xam ne nag mooy jàng ak jëfe li nga xam.
Ak jëfe li nga xam te Yàlla tax. Loolu nag bi mu ko wootee ñëpp dañoo daw wut si ko. Moo tax li ma la waxoon ne la démb ne la woote bi moo tax fu mu musaan dem rek nit ñi dañuy gën a bëri, ñëpp dañoo màbbu wuti ko. Loolu nag am lum jur, loolu nag am lum jur la ni ko suñu Basiru waxee, rambaajkat yeeg ñi nga xam ne ñoo doon yàq ak yu ne mel, jiim ko fexe ko jaxase sëriñ bi nag léegi ak tubaab bi nag, wax ko ne kat lii ngeen bëgg nii, kii li muy woote day gàllankoor lu mel noonu. Loolu juróon na ay jafe-jafe yu bëree bëri. État bi nga xam ni moom fi ñu ko daaneele woon démb mooy sëñ bi mi ngi woon Touba. État français yi nag commencé am ay jeexiti ay ak coxor ak ceetlu ak jiima càmbal mbiram ak jiima xam lu mu doon ak wooteem bi ak yu ni mel. Moo tax nag bi rambaajkat yooyu defee loolu noonu ba jébal ko ki nga xam ne moo nekkoon gouverneur wala nañ ko wala commandant nga xam ne moo nekkoon Sénégal, toogal fi ki nekk France, wax ko mbirum suñ beeg ak fi mu toll ak yu mel noonu. Moom it mu jàllale ko ka nekk France, ka nekk France daf ko jox ndigal ne ko yebal ko Touba. Ci jamono boobu nga xam ne yoonu géej gi dem Sëñ Touba demagul Mbàkke Ba rek yu mel noonu, waaye jamono li may wax ni état bi mu nekkee Touba la rek. Kooku ñëw nag Touba fekk fi Sëñ Touba, wax ne ku ne ko nag pour mu dakkal woote bi, maanaam tisaare mbooloo mi, yeewi nit ñi fi nekk, kenn ku ne nag ñu yëf yi tisaaroo. Bi mu ko sàkkoo ci moom loolu nag, Sëñ Touba dafa bañ, dafa bañ, dafa bañ loolu. Ndax sëñ bi li ma ko waxee léegi, bi nga xamee ne nit ñi wut si nañ ko, raj raj loo bi bëri, ñëpp ñëpp di ñëw, moom làqatu ci moom benn làqukaay la musa am muy Yàlla, benn jubluwaay la musa am mooy Yàlla, benn itte la musa am mooy Yàlla, fenn fu muy jëme nit ñi la musa am mooy Yàlla. Yàlla moomu nag moo nekkoon benn kaaraange gi nga xam ne foofu dong mooy làqukaayam. Moo tax musul tiit, musul raf, musul dengi dengi ci li mu bëgg, ndax xam na li mu bëgg, xam na fa mu jëm. Ñii ko topp ne xam na fi mu leen, xam na fi mu leen jëmee, xam na bu baax it fii mu làqu nii ne kooku mooy ngën gi làqukaay ki nga xam ne ku fa làqu rek di nga mucc àdduna, di nga mucc àllaaxira. Moo tax mus ragal, musul dengi dengi. Sëñ Basiru nee na jom ji bëri na, fit wi ndeka noonu, lépp loo xam ne moo tax mu am détermination bu rëy rëy boo xam ne moo nekkoon ci ginnaawam. Ndax loolu li ko mayoon mooy fi mu jëmoon mooy Yàlla, ku fa jëm rek doo ragal, doo ragal. Moo tax biñ ko bi ko kooku sàkkoo ci moom ngir mu dakkal wooteem bi, Sëñ Tuubaa ci jamono Tuubaa googu dafa bañ, dafa bañ. Loolu nag moo taxoon ginnaaw bi loolu nag mooy commandant boobu joxaan na ndigal buur yeeg ñi nga xam ne yilif na leen ci biir réew mi, ne leen murid yi nag nañ leen sonal, maanaam képp koo xam ne daal ab murid fépp murid nekk na fa, nañ ko sonal, nañ ko bundu xataal ak yu nu mel. Moo tax murid yi jamono boobu ñoom ñëpp rek daanaka dëkk yi musaan nekk wala fa ñu musaan nekk ci ay gox yi ñu musaan nekk ci réew mi, dañ leen buur yi fa nekk dañ leen a tàmbalee sonal ak di leen bundu xataal ak yu nu mel. Ndax la ko waraloon mooy ndigal loo xam ni ordre boo xam ni commandant boobu moom joxe woon na ko ci ni Sénégal gi yëpp, fépp fu am murid nekk nañ ko bundu xataal, nañ ko sonal. Moo tax ñoom ñëpp mujj gi dañoo daw si wuti Sëñ Tuubaa. Moo tax Tuubaa mujjoon fees dell nekk Kalafuur, maanaam ñëpp daal fi dëgmal. Loolu dina ñëw, dina feeñ ci biir waxtaan wi ci bëri gi ñu bëri woon ak yu ne mel, nga xam ne saa bu ñu bëree rek ba nit ñi bëri fa, sëñ bi day toxuwaat na ngir bañ li ko tax a jóg muy jëme leen ci Yàlla, muy am yu ko bañ yu ko rax yoo xam ni day nuroog moom, day nuroog ñuy wut Yàlla, fekk ñoom ay rambaajkat lañu yu mel noonu. Ñoom ñëpp ñu ngi woon ci biir murid yi, waaye kenn mënu leen woon a xàmmee. Lii boo demee ci ni ma ko waxee léegi ci njëlbeen gi ci Minanu Baaqil Xadiim bu Cheikh Mamadou Bachir wax na ci leneen lu bëree bëri. Loolu moo waraloon woote bu rëy boobu nga xam ne Teeñ Tanoor moo nekkoon buur Bawal, woote woon na ko murid yooyu nga xam ne nekkoon nañ làmbaay ak yu ne mel, di leen bàyyiloo sëñ bi, waaye comme ne ko Sëñ Musaa Ka waxee, waaye dañoo bañ. Moo tax Sëñ Musaa Ka nii la ko waye woon, ñu dugal wolofal bi ngir ñëpp man cee, ndax kenn duñ mën a wax lépp. Mu ne ca moom at la Teeñ Tanoor kalaame la Teeñ Tanoor kalaame Seexi Bawal ngir bëgg a fay lislaam yi. Jarbaat ba moo jébalu woon dem tuubi, ndeyam di jooy mu naan ko tuubi róobi. Cheikh Babacar Thiergane, Sëriñ Mor Mané, Sëriñ Aliou Diouf Lambaay ñi lee ko daane.
Keroog da leen woo fa pencum làmbaay naan leen dinaa leen tàggalee ki laxasaay. Gis nga maanaam lii nii maanaam ndigal la loo boo xam ne commandant bi ma wax léegi nii moo ko jox mbooleem kuy buur ci réew mi, ne leen fu am murit nekk na ngeen ko génne, na ngeen ko sonal, na ngeen ko toltiire, maanaam xupp ko. Ndax bi mu sàkkoo ci Sëñ Tuubaa ne ko pour mu tàq, pour mu tas fi mu bañ, ca la joxe ndigal lii, maanaam mu tas réew mi yëpp. Gis ngeen bu ngeen ak boo àggee ba ci suufa suuf te moo tax ma naan la bi mu leen woowee naan leen danaan leen bu leen ba leen Seex Bàmba baa ma reen di murid yi yëpp ma nga naan ba màndi. Murid yi naan ko Seex Bàmba nos na ruu yi, yow ma alastu, yow faral di tooy, yow faral tey nooyi. Nga xam ne lii mooy lu njëkk li nga xam ne teg nañ ko murid yi ci jamono boobu noonu ci sonal leen. Moo tax ñoom ñëpp nag fàqe woon seen dëkk maam ak seen dëkk cosaan yañ nekkoon ngir wuy si Sëriñ Tuubaa Tuubaa. Nga xam ne Tuubaa dafa mujj nekkoon fees dell ginnaaw bi mu jógee Daaru Salaam. Waaye ànd ak lii lépp nag, coono yi ñu ko teg ak mbooloo mi li muy bëri bëri bëri, ni ko Cheikh Mamadou Bachir waxee ci teenam bi, maanaam sëriñ bi mësula ñàkk a xam li mu bëgg ak dox ci jëm. Ndax ginnaaw bi nga xamee ni murid yi topp nañ ko, moom moo xam fi mu leen jëmee, womman leen jëme leen ci Yàlla. Waaye moom ci jëmmam am na lu mu bëggoon loo xam ne mësul deñ di ko sàkku. Bi waajuram jógee rek waxoon naa ko démb ne dafa wuti Yàlla. Loolu nag mosu cee jug, ci la musa sax, waaye deng ci lim nekk, nekk nit koo xam nit ku diiñ la, nit koo xam ne ku xam lim bëgg la te dox te jëm, di yéeg képp fépp fu mu dégg lu baax mu dem fa. Ñëpp bàmmeel bu mu dégg sax ne ci wàllu la woon, mu dem siyaare, sàkku barke ci moom, di wër fépp fu ak mbaax nekk rek mu xenc fa, mu xenc ko. Mu dem nag ba am lu mu bëgg ci xol bi, am lu mu bëgg ci jëmmam ji, loo xam ni mi ngi koy mi mel na ni loolu gàllankoor la ci moom. Waaye diirub bi mu nekkee, bi mu jógee Mbàkke Kajoor googu noonu jëm Mbàkke ba Daaru Salaam ba Touba, dëkk bi nga xam ne moom la doon sàkku, Yàlla tànnal ko ko, nga xam ne wéroon na ko ni li mu bëgg ci dëkkam bii la ko war a mën a la ko mën a amee. Loolu nag bëggu boppam la goo xam ni maanaam bëgg naa aju ci màqaama yi gën a kawe, te loolu am na lu ko war a may. Moo tax diirub li muy nekk Touba lépp mi ngi junj lenn ci ñi ko jege, comme ni ko Cheikh Modou Bachir waxee ci Minan, ñoo di leen wax ni mi ngi waajal ab tukki boo xam ni kat tukki bu sore sore la. Sëñ Amsatu Jaxate radiyallahu anhu wa ardaahu nee na mos naa ànd ak waajuram seet si sëñ Tuubaa Tuubaa, waaye nee na biñ dikkee bokk na ci la leen sëñ Tuubaa wax day waajal ab tukki bu sori, ba waajuram woowu ne ko sax xanaa du Jolof gi nga xam ne moom lay dégg. Waaye nee na sëñ Tuubaa xamal ko ne tukki bii kat du xeet googu, maanaam bokkut ak tukki yooyu noonu nga xam ne yàgg na ko junj ay nit ñi nga xam ne jege nañ ko. Tuubaa googu nag mbooloo nga xam mbooloo mi ma wax léegi nga xam ne bëri woon nañ fa ak yu ni mel, wàccaay wii nga xam ne moom la doon waaj ngir dem ci liggéey bu rëy boobu, liggéey rasulullahi. Ndax ci état boobu ci la jaayanteeg moom, ci la wax ni ubaayixul yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullah wafa. Ndax xasida googu mi ko bind ci état bu bi mu nekkee Tuubaa, jaayanteeg moom ngir bëgg ko liggéeyal. Ndax loolu du sori 1910 12 njëkk ñaari at avant muy dem Mbàkke Bari. Loolu danaa ci ñëw, loolu danaa ci dikk. Am na benn bés boo xam ne ci Tuubaa la doon jullee, waaye mbooloo ma bëri guñ bëri woon tax bi muy lal siyaadaam di julli, ñu bëree ñu ko doon xëccoo, kenn ku ne bëgg ko lalal. Waaye bi loolu di am, Sëñ Tuubaa jékki-jékki wax ni dinaa ko lal foo xam ni kenn du ma fa fekk. Sëñ Basiru nee na loolu lépp mi ngi leen doon junj yoonu géej gi nga xam ne mi ngi ko doon waajal, muy liggéey bu rëy boobu nga xam ne bëgg na caa dem. Gis ni yoonu géej gi ni mu amee, ni ma ko waxee léegi, sababu saahir bi nga xam ne moo ko booleeg tubaab bi ak yëngoom bi siiw gi mu siiw, ñu ñaaw njort ci moom, boole koog seytaane nag di ruux ñenn ñi ngir ñu jaxase ko tubaab bi ak yu ni mel. Gis nga it yaa ngi yëg ci lii ma lay wax ni ci wàccaay yoonu géej gi ne am na sababu baatin boo xam ne it moom moo ko lal, muy am na lu mu bëggoon te mënu koo ñàkk, te loolu yàgg na ko junj ay nitam. Ba ci Touba gii nga xam ne moom la sanc ci moom la nekkoon ci at yooyu noonu, ba ci atum 1313 ci weeru koor woowu noonu, Maa ngi jégalu, 1312, ci weeru koor 1312 tombeek 1895, ci weeru koor woowu noonu nag te la doon xalwatu ci këram yi nga xam ne benn ci këram yi nga xam ne moom la amoon Tuubaa, te mooy Daarul Xuddoos. Te la nag gisee ak yonente bi ci fukki fan yu mujjee, ca la gisee ak yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, waqante ak moom, maanaam siyante ak moom ci mu bàyyi ak moom ci yoonu géej gi ci la amee woon. Kon maa ngi ci wàccaay yoonu géej gi, kon fi mu ne nii maanaam ci wàccaay weeg yu mel noonu. Waaye nag léegi day mel ni nag maanaam yëf yi mi ngi commencé nekk lu officiel, loo xam ni mi ngi waxante ak yonante bi nag ba mu koy Sëñ Tuubaa di ko xamal li mu bëgg, ndax yonante bi mu ko feeñoo dafa ànd ak am ñu mu àndal, mooy waa ahlu badrin ak yu ni mel, ñu nekk ci ginnaawam. Sëñ Tuubaa nag gis ko foofu noonu ci Daaru Xudoos, ci jàkkaam ji, mooy jàkka ji nga xam ne Sëñ Mbàkke Madina doon na ko yeesal comme ni ko Sëñ Abdoulaye waxee. Bi mu ko gisee am na ñu gis ci ginnaaw bi, waaye Sëñ Tuubaa ci rëy bët ga, te bëgg-bëgg yu kawe ya, gis nga am na nit Yàlla yu bari yoo xam ne bu ñu musaan jaamu Yàlla ba gis yonante bi rek foofu mooy seen yemukaay. Waaye Sëñ Tuubaa gis nga ni yemukaay gaa yi mooy ab tàmbalikaayam, moom yi fi gaa yi yem foofu mooy ab tàmbalikaayam. Moom ba mu gisee yonante bi am ñu nekk ci ginnaaw, mu xam ne que ñii jege nañ ko, ñii xejj nañ, mu ne kat bala mu agsi ci yonante bii war naa jéggi ñee nga xam ne fexe ba raw leen, fexe ba liggéey loo xam ne ñee nekk ci ginnaaw yonante ba ñoom ñëpp dina daraja duñ am moom dina ko am. Te la ko waxee ne ko ñee nekk ci ginnaaw kat man ci ñoom laa bëgg a bokk. Yonante bi ne ko ñii moom bokk ci ñoom faat na, ndax liggéey ma physique moo ko daan maye ak yu nu mel, te loolu mënatu da am. Ne ko nag loolu nag pour nga am ko, pour nga am ko day ci jamono bii nii faaw dañ lay teg ay natt yu méttee métti, natt yu diis a diis yoo xam ni ak lu mu métti métti yow doo am droit wu maanaam jàmbat wala nga yëg ni maanaam yëf yi métti na ci yow wala ngay dellu ginnaaw. Te loolu boo ci delloo ginnaaw rek maanaam natt pour nga bokk ci ñooña, natt yi lay teg boo jàmbatee wala nga dellu ginnaaw yow ak ku la topp, waaw, wala yaasu billaahi safaan ba ngeen jëm. Te yow da ngay sama soppe, da ngay sama xarit di sama soppe boo xam ne am naa yërmande ci yow, bëgguma ñu teg loolu mel noonu. Waaye Sëñ Tuubaa ci bëgg-bëgg yu kawe ga ak jom ya mu ne ko bakkan bii de laa xamul ndax Yàllaa ko bind, kenn xamul kañ lay dem, waaye suñ ma téyelee bakkan moom lépp luñ ma teg jom ji àttan na ko. Yonent bi nag ne ko bismillah, fa la yëfe daal di tàmbalee nag. Dama ne weeru koor woowu noonu ci 1312, maanaam bi mu ko gisee ci fukki fan yu mujj yi, jafe-jafe yi fa la tàmbalee, ndax moom jot na ndigalu ne dëkk bi mu gën a bëgg ko lool, sos ko ngir jaamu Yàlla rek, léegi da ko war a génn. Moo tax ci weeru koor bi rek, ca weeru korite ga rek, ca la génn dem Mbàkke Bari. Lan moo tax mu génn dem Mbàkke Bari? Kon ñu dikk nag ci demu Mbàkke Bari geeg yu demee. Sëñ bi nag ci weeru koor woowu 1312 ci la génn ci weeru korite wi war a dem nag Mbàkke Bari. Weeru maanaam sawal suñu xele suñuy ja muharram, ci weeru muharram mooy tombeek atum 1313 dugg 1313 te muharram safar ga ci la génn dem ci géej gi. Mbàkke Bari nag bi mu avant mu fay dem bokkoon na ci li nga xam ne mooy sababu li tax mu sababu baatin bi nga xam ne tax na mu war a dem Mbàkke Bari, daa bokk ci li ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma waxoon ne ko sa dëkk bii di Touba da nga koo ñàkk ñaan ci Yàlla, ñaan yoo xam da ko Yàlla da ko nangu, kon natt bi mën laa mënta amee fii ci dëkk bi. Loolu bokkoon na ci benn, muy benn. Ñaareel ba it bokkoon na ci li ko Yonent bi wax ne ko natt bi kat maanaam accord bi am na, waaye balaa muy tàmbali ci waxin officiellement sa nijaay jii nga xam ne moo si muso bi moom, maanaam bu natt bi amee ci kanamam loolu day ñaan Yàlla, Yàlla teggi ko tam Yàlla da ko rus. Gis nga ñaar yu mat a bàyyi xel mooy Tuuba, dëkk Tuubaa ni ko Sëñ Tuubaa ñage ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko, waaye nijaayam jooju nga xam ne Yàlla da ko rus. Kon nga xam ne ay borom yi maqaama yu kawee ñooñu noonu, ay borom yi may yu bëree bëri ñoo xam ne ñu bëree bëri sax umpale nañ leen. Waaye sëriñ bi demu Mbàkke Bari gi bokk na ci liñ ci mën a tudde ci saaxir li nga xam ne moom moo ko waral Mooy bëggoon a gën a tàqale ñi nga xam ne ñooy tarbiya. Wax naa ne nit ñi dañoo bëri woon, moo tax muy déplacé wu lu bëree bëri, waaye fexe wéet ak ay nitam, fexe ba li mu bëggoon ci dëgg-dëgg ci tarbiya gi mel noonu, maanaam mu am ko. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettal na ci biir Irwaa ni sëñ Mbàkke Buso moo ko nettali, moo ne ko sëriñ bi bi muy waaj a dem Mbàkke Bari bokkoon na ci li nga xam ne diisoon na ci ak moom, waaye it nijaayam jooju nga xam ne moo sëñ Buso ba it bokkoon na ci lam ko ca waxoon it, mooy yërmaane gum amoon ci moom ak cofeel gum amoon ci moom, ne ko kat foofu nga bëgg a dem koy muy Mbàkke Bari muy Jolof, bëggul maanaam moom mu dem fa, ndax ñooña kat day ragal ni bu fa demee ay jafe-jafe mën na ko caa fekk, ndax foofu dafa nekk ci diggante ay buur ak doomi soxna ya nga xam ne ñoo fa nekk, fiir nañ fiir goo xam ni waaye man ñoo fiir ci lañ nekk, maanaam bëgguñu ku leen ci fekk. Te it am na lu nekk ci moom ci ay xeetu caay-caay ak yu mel noonu goo xam ne maanaam jéggi na dayo, te it xam na ne bu fa demee mën nañ koo sonal, mën nañ koo siis, mën nañ koo def yëf, te bëggul loola it di ko dal. Waaye gis nga it li ma wax léegi, maanaam Sëñ Tuubaa lim bëggoon moom ñu bëree bëri ci nit ñi liñ doon gis ak li muy gis bokkul, ndax waxoon naa la léegi ne lim bëggoon te loolu mënu ko ñàkk, te danaa ci dikk ci ni ko suñu Dagana waxee ci li nga xam ne mooy sababu yoonu géej gi ci baatin ci dëgg dëgg dëgg, mooy bi mu gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boobu moom day mel ni détermination bi dafa yokk, ndax li muy gis léegi ak li nit ñi di gis, maanaam jafe-jafe yi nit ñi di gis ci kanam moom gisatul yooye. Moom fi ne nii bu xoolee la muy gis mooy ñi àndoon ak yonente bi daraja ji nga xam ne am nañ ko te mu bëgg ko, loolu lay gis léegi. Waaye nit ñi nag ñu bëree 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 bëri léegi bu ñuy xool mooy li ñuy gis ci saaxir mooy jafe-jafe yi ci kanam ak la ko ca mën a fekk ak yu mel noonu. Waaye moom day mel ni li ko doon poussé, maanaam boo ni mu meloon nit koo xam ne day mel ni nit la koo xam ni day jël dafa jub ak kàmb rek, ñu ne ko kàmb gii kat fee ba fa àggee da ngay daanu, waaye moom il mu dëpp, waaye dafa mel ni dafa gën a daw rek maanaam dëgmal fa, waaye moom dafa mel ni dafa gën a daw rek daal dëgmal foofu noonu. Loolu nag li ko mayoon détermination boobu noonu ak li ko mayoon fit woowu noonu bokkoon na ci li ma ci wax léegi, waaye bokkoon na ci li ko gën a yokk it mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne gisoon naa ak moom ci Tuubaa ci Daarul Xuddoos ba signé ak moom contrat boobu noonu, nga xam ne lim ne woon siiwte, li koy Cheikh Mouhamadou Fadal di waxee, lim ne woon siiwte rek mooy yoon wi tàmbali, mooy nattuy tàmbali, loolu rek la yàkkamte woon. Te loola it boo dikkee ci saa bug saa ba baatin bi ci yoonu géej gi, xam naa ne suba danañ ci dikk bu soobee Yàlla, dinañ ci leeral yu bëree bëri, ndax bokk na ñett yoo xam ni moo waral sababu bu du jiima tudd ñett yoo xam ne mooy dolli ko ci yi nga xam ne moo waral sababu yoonu géej gi, ak li nga xam ne it tudd na am na yu ma ci tudd, yu ma ci jot a tudd it ci li ko xam ne moom moo ko waral ci mbirum saahir. Bu soobee Yàlla yooyu yëpp danañ ci dikkaat suba. Kon daal loolu mooy yoon wi nga xam ne, kon loolu mooy yoonu diggante bi mu nekk Touba, jafe-jafe yi nga xam ne am na ko tubaab bi ba ak am leneen lu mu bëggoon ci jëmmam ji, ak woo gi moo woon murid ji jëme leen ci Yàlla. Waaye am na lu mu bëggoon, lu mu bëggaloon boppam loo xam ne it bëggal ko aw nitam, loolu bokk nañ ci sababu baatin bi, danañ ci dikk ci suba bu soobee Yàlla. Ñett yi nga xam ne suñ Dagana tudd na ko ci sababu baatin bi, ci yi nga xam ne ci moom la jëm, ak yeneen ñett yoo xam ne am na yu jëm ci moom, am na yu jëm ci nit ñi, ak sababu ba saahir si it am na ay ñett yoo xam ne danañ ko ci lim. Ba jàpp nañ daal liñ bëgg ci waxtaan wi ak xeeti waxtaan yi ñuy def mooy buñ ci jugee moom képp koo xam ne laaj nañ la dara ci mbirum sëñ bi wala yoonu géej gi, dañ ci mën a wax loo xam ne lu leer lay nekk, mu leer ci sa bopp, nga xam ko, nga maîtriser histoire bi, xam ni mu demee. Loolu mooy jubluwaay bi. Kon mel na ni ba ma jugee Mbàkke Kajoor agsi naa fi mu ne nii ak yéen Mbàkke Baari, ba sëñ bi sanc na Mbàkke Baari léegi, am na contrat ak yonante bi pour yoonu géej gi tàmbalee am na génn na Tuubaa, ndax foofu mënu faa am. Waajuram yi nga xam ne nijaayam yi nga xam ne moo bokk yaayam ndey ak baay mu sëñ Mbusoobe, suñ ko tegee natt bi, bu ñaanee Yàlla, Yàlla def ko, Yàlla teggi ko, Yàlla ndax Yàlla da ko rus. Loolu danañ ci ñëw.
Ndax bi mu nekk Mbàkke Bari la Sëñ Bousso bi génn.